Bismillah. Macky Sall moo leen di xañ turu Yàlla boobu. Moo tax ma waxaat leen bismillah. Ma nuyu président de la conférence des leaders, Khalifa Babacar Sall. Su ma ko nuyoo, nuyu naa leader yëpp, nuyu le président Abdoulaye Wade bu Wallu, nuyu suñu ñaari yaay yi nga xam ne ay référence lañu assemblée, di Adja Aïda Mbodj la Lionne ak Adjaratou Woré Sarr. Li ma leen di wax mooy li pros di wax, Ousmane Sonko li muy wax looloy dëgg. Macky Sall xamul lu dul rapport de force.
Waaw, jàpp tëj.
Macky Sall xamul lu dul te ñemewu ko. Macky Sall la gën a ragal Ismaïla Yassine.
Dictateur la, sàcc la.
Te li ma leen di wax nii, mën naa leen cee indil ay preuve. Man dama def UCTL.
Dëgg la.
Jaar na Diourbel, jaar Bambey, di dem Diourbel, dem Touba. Jigéen moo ne ko doo fi jaar, jigéen. Aminata Tall moo ne ko doo fi jaar. Ablaye Wade ne ko xaaral ñu yónnee la hélicoptère, parce que bëgguma coow biir Bawol. Ca jamono jooju fekk na Adja Aïda Mbodj mii daan ko jàppale, ne ko su Macky Sall jëlee hélico, loolu humilier lu ma la, dañ may humilier fii ci Bawol, damay bàyyi parti. Aïda Mbodj ne ko fii ngay jaar.
Est-ce que fii nga jaar?
Ñooñu doon ko bundu xatal démb, ñooñu la defal mburoog soow tey.
Warkat la.
Xëy suba teel téléphoné Aïda Mbodj naan ko booy bi ci RFM laa bëgg nga présenté ma ko.
Daf laa faa.
Kooku Ahmed Aïdara la tudd, sama doom la. May démissionné RFM, démissionné, mu fekk ko booru Tambacounda muy yelewaan di ma supplier: y a que 6 mois qui nous séparent de la présidentielle, Ahmed, soo démissionné ma dee, yow laa yaakaar. Ñu mel ni mburoog soow, mu may tatafu di ma yelewaan.
Si booru kat la.
Nit kooku tey moo taxaw di segg ay doomu aadama ci presse bi, di nga fi wax, doo fi wax.
Warkat la.
Macky Sall nag, li tax ma ne leen xamul lu dul rapport de force defante, man ñaari exemple dong laa leen di jox. Gis nga liste bii, buñ ko bloqué, leader yi la neex ak yéen. Demandez-moi le pourquoi.
Le pourquoi?
Dama dem suñ dëkk benn vendredi, ma toog, président El Hadji Malick Gakou téléphoné ma, ne may est-ce que yëg ngeen ne sous-préfet bu Sam Notaire nee na liste Khadija Mahécor ak liste Aminata Kanté rejeté na leen ci local yi. Ma jël oto ñëw. Ña nekk Géejawaay ak ñi kalaame ak ñi kalaame Sénégal yëpp, cour d'appel lañ dem ba mu des man. J'ai mobilisé tout Géejawaay. Ma dem fekk ko ba ci biir bureau, ne ko barke Mouhamad Rasulullah, liste yi da nga koy valider par force wala ma taal. Khadija Mahécor a ngi nii. Ma ne ko xoolal, validé.
Waaw, validé.
Je ne vais pas aller à la cour d'appel.
Non.
Man miinuma Dakar, Géejawaay rek laa miin. Par force da nga koy valider. Soo ko validé wulee fii, ma taal ko tey. Ma jël sama booy yëpp ñu ñëw wër foofu, Ami Kanté di togg ay añ. 3 jours mu validé ko, Macky Sall affecté ko ginnaaw Goudiry. Boobooy benn. Ñaar, barki Dembo Ndiaye bi ñu rejeté liste Barthélémy Dias, le grand maire est allé à la direction générale des élections.
Waaw.
Daal di dugg biir ministère intérieur. Xeex bi mel ni tulleeg male.
Maa la ko wax.
Mu ne leen dinañ ko valider par force, te valider nañ.
Waaw.
Eh eh eh, day lambatu, day lambatu. Te ñun ñuy def loolu yëpp ëpp ñu fit Sonko mi. Oui ma, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Eh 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 eh, ndigal li jib na, mooy dañu koy valider par force. Wala ñu gàttandu ji Macky Sall fii Yoff, ginnaaw suba lay ñëw. Eh man conférence des leaders laa ne. Je suis signataire. Khalifa Sall ADM lañ koy laaj, leader la, ñun ñëpp ay leader lañ, man signataire laa. Ndigal li maa ko joxe. Wala ñu jël ko ci aéroport. Validé, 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 validé. Mani, wuyu ma, citizen fii Macky Sall xamul droit. Barthélémy Dias nee na nangu na sama ndigal, kon Dakar nangu nañ sama ndigal. Mani, mani,
Ñoom ñaar rek.
Mani, dama ne ay fii ñun ñoo ko moom fii. Suñu neexee dañoo toog fii ba 20 heures. May ma, Macky Sall, son préfet et son ministre de l'Intérieur ne connaissent pas le droit. Loolu moo tax waxuñu droit, ñu naan ñu 19 heures droit lañ ñu jox. Demuñ fenn, bougé wuñ un iota. Baadoola, baadoola, boo nekkee baadoola da nga koy wan ne yaa ko gën a doon baadoola. Te nous avons un régime baadoola pire. Macky Sall, au lieu muy créer ay emploi, muy lor ay doomu aadama.
Di yokk dund bi, lekk ay kew.
Mi ngi ko njëkkee ci président Ousmane Sonko. Yow nga yor ay inspecteur des impôts ku mel ni Mame Boye.
Ak ñun inspecteur des impôts mel ak jàng lu mel.
Man
Yow liggéey boo xamul day dara nga bàyyi.
Ma ne nga yor ay inspecteur des impôts yu mel ni Mame Boye Diao, yu mel ni Habib Niang, yu mel ni Bengelloune mi demoon Kaolack, ay inspecteur Cheikh Ba, Cheikh Ba, yu mel ni Amadou Ba.
Ay sàcc lañu.
Waaye yow nga yor inspecteur des impôts yooyu ñuy politique, jënd sa carte de membre. Waa ji ne du ma jënd sa carte de membre, nga ne ko dama lay dàq. Mais lan mooy ndeyam dàq Ousmane Sonko ne ko dootoo fi liggéey?
Dafa soxor.
Yemu ca, capitaine Touré def enquête, enquête boo xam ne ñëpp, le capitaine Touré, le capitaine Touré, le capitaine Touré, capitaine Touré def enquête, ñëpp xam ne lépp ay complot la, ay sos la pour ngay éliminer. Yow ci làmb ji, koo bëggul bëreel nga ne doo bëree moom, nga xëy signé ne dàq ko gendarmerie. Macky Sall moomul réew mi. Yemoo fa, Macky Sall nga infiltrer la presse. Je vais m'adresser benn petit mot à mes collègues journalistes. La presse au Sénégal, comme la justice, elles sont indépendantes. C'est aux acteurs maintenant de prendre leur indépendance. Man fi ma nekkoon di fa liggéey, waa ji mouvement la yor. Mu taxaw ne gëm sa bopp, ma taxaw ne Yewwi. Te damaa gagné. Dama gagné, maa gagné, maa gagné, maa yëkkati ko Macky Sall ba ci kaw dóor. Macky Sall, Macky Sall def ay pexe ànd ak Babacar Diagne moomu nga xam ni le sale boulot lay def pendant 40 ans, naa fekk boobu ne génnee leen Ahmed Aïdara ci ëttu presse. Babacar Diagne aussi soutenu ay naa fekk jàppale ko, ñu def lu ni mel, ñuy segg ñi ak lii dugg na fi gën a fi. Soyez digne, fii Yàlla moo fi ne. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax. Vive Yewwi, vive la validation de notre liste.
Merci.